Awa mii nii ngeen gis, Ziguinchor la dëkkoon, waaye dafa wax ne mës na dox ba daal di tase. Sama gars yi, duñ ko daal di continuer, nañ leen bàyyi ñu continuer histoire bi ci biir. Salut sama gars yi, j'espère que ni yéen si jàmm baax a baax. Xam naa ni gën ngeen ma dégg, mais bon, activité yi la rek. J'espère que ni yéen si jàmm baax a baax. Léegi nag duñu daal di tardé. Histoire bii nii, sama benn abonné moo ma ko jox. Donc gars yi, damay remarquer lu bari que ni que ñiy seetaan vidéo bi yëpp, am na si ñoo xamante ni duñu abonné wu. Gars yi, ne me dis pas que ni 6000 vues yoo xamante ni maanaam 50 personnes ñoo si abonné wu. Gars yi, bàyyi leen yooyu noonu. Gars yi, ngeen dem ngeen abonné wu. Pour ñi nga xamante ni defaguñ ko, bien sûr. Pour ñi nga xamante ni def nañ ko, mën nañ continuer vidéo bi, mais ñi nga xamante ni defaguñ ko, maanaam abonné guñu, gars yi, pause leen ngeen génn vidéo bi. Mais bon, duñu tardé, dañuy daal di dugg si histoire Awa bi directement. Balaa ñoo continuer, li ma leen daan wax laa leen waxaat: bu fekkee da ngeen tiit, bu leen seetaan vidéo bi. Awa nee na dëkk bi mu nekkoon ci Ziguinchor, ñëpp a seede woon que ni dafa rafetoon. Waa dëkk bi yëpp xamoon nañ ni Awa moo dàkk ci biir village bi. Awa nekkoon ni koo xamante ni dafa amoon teint bu noir, rafetoon tellement ba pare bu la daan xool, mën naa ni sa journée bi yëpp ay baax. Wante benn jour rek la histoire Awa di yàqu carrément. Awa nee na moom, depuis bi mu nekkee xale, daraan dégg ci maamam, moom ak yeneen rakkam yi ak magam yi fa nekkoon, maanaam mbokkam yi mu tolloo woon a âge. Maamam daf leen daan woo ay guddi, daan leen wax naan leen après timis bu kenn di dugg ci biir àll bii nii, ndaxte lu nekk mën na la fa dal. Wante Awa nee na moom maamam bi daaw leen wax lan moo ci nekk directement. Nee na daf leen ko daan junj rek, daan leen wax naan leen am na ay affaires yu fa nekk, wante nekkuñu ay nit te aussi nekkuñu ay animaux, maanaam nekkuñu mala waaye tamit nekkuñu nit. Gars yi, j'espère que ni xam ngeen li mu bëgg a wax foofu noonu. Mais bref, Awa nee na maamam loolu rek la leen daan wax, wante ñoom daawuñ mës a bàyyi xel li mu leen daan wax. Wante si benn jour si la seen maam daal di toogee, daal di leen waxaat li mu leen waxoon, maanaam fu timis jotatee bu kenn dugg ci àll bi, ndaxte am na ay affaires yu fa nekk, wante duñu nite aussi duñu ay mala. Si noonu rek kenn si ñoom, maanaam si ñoom Awa, daal di koy poser question, maanaam maamam daal di koy laaj: "Waa maam, lan moo fa nekk si àll bi ngay wax nii?" Awa nee na seen maam daal di leen tontu ni leen question boobu noonu li mu ko yàgg a xaar bari woon na, wante dinaa leen ko leeralal comme ça ngeen gën a moytu, ndaxte foofu noonu képp ku fa dugg, ah man de wax naa la ko, heure timis ku fa fekk lu la mënti dal, ñun duñ ci mën dara. Si noonu seen maam daal leen wax ni leen am na ay mala yoo xamante ni ci biir àll bi lañu nekk, wante duñu génn lu dul ay heure njolloor, te aussi ni leen Yàlla bindee, maanaam seen bind bi dafa doy waar, ndaxte yaramu nit lañ yore, wante li ci des yëpp yaramu mala la, maanaam demi nit demi mala. Te seen maam nee na moom ci boppam ay maamam am na tur buñ ko daan woowee, wante daf ko fàtte. Te Awa nee na maamam daf leen cee dolli ni leen mooy créature yooyu noonu dañ daan ñëw ci biir dëkk yi heure njolloor, ku mu daan fekk ci mbedd mi dañu lay daal di jël, daal lay yóbbu ba kenn dootu la gisati, maanaam da ngay daal di disparaître carrément. Awa nee na moom histoire boobu noonu bi mu ko déggee, moom ci jëmm boppam gëmu ko woon, ndaxte dafa jàppoon ni maanaam maamam dafa nekk di expliquer benn histoire boo leen xamante ni dañuy bañ ñu taxawaalu guddi gi. Awa nee na moom loolu la musoon jàpp ci boppam. Nee na si moment boobu noonu rek, moom ak benn cousin wam ku daal di tudd Seex, ñoom ñoo fa nekkoon di ko ree, gëmuñu ko woon, maanaam li maamam bi doon wax. Awa nee na moom ak cousin wam bi lenn rek lañ jàppoon, mooy histoire boobu noonu benn genre léeb la rek bu maamam nekk di leen léebal chaque jour. Wante Awa nee na moom lenn rek la daan naxee boppam, mooy que ni que jamono jii ni ñu nekk ak téléphone yi ak mboto yeeg oto yi nekk ci biir dëkk bi rek, mën nañ dàkk créature yooyu noonu, maanaam mbindeef yu garaaw yooyu noonu. Awa nee na moom loolu rek la defoon ci boppam. Wante Awa nee na benn jour la léppam daal di changé carrément. Nee na jour boobu noonu dafa demoon ci benn mariage bu amoon ci benn dëkk bu ñu naan Oussouye. Ñu dëkk Ziguinchor war nañ ko xam, benn dëkk la bu nekk biir Ziguinchor. Wante Awa nee na jour boobu man kese ànduma woon, man ak sama benn xarit ñoo àndoon ci biir oto bi. Si noonu ci la oto bi déparé, ñu daal di dem ba ci diggu yoon bi, waaye Awa nee na si la seen oto bi daal di paane. Awa nee na mën naa ni nekk nañ fa une heure de temps yoo xamante ni oto bi mënuñoo fexe ba réparé ko. Si noonu Awa nee na moom si la daal di jëlee décision am ni day wàcc, daal di dox li ci des. Wante loo leen si xamul, fi mu waroon jugee ba ci biir village am, lépp li ci desoon àll ko waroon. Moment boobu noonu muy wàccee rek, xaritam boobu noonu daal di koy wax ni ko xaar ma ñu demaale sax moo gën, ndaxte lii nii moom buñ ko naree xaar duñu teel a egg dëkk ba, te moom am na lu mu fa waroon def, maanaam amoon na yeneen programme yu mu prévoiroon pour bu eggee dëkk.
Dëkk ba, waaye daf ko fa waroon teel a fekk. Awa nee na si moment boobu noonu si la xaritam bi daal di wàccee, ñu daal di continuer, ñu daal di ànd commencé di dox. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon gars yi, Awa nee na oto bi fi mu paanee, li ci desoon ba biir village ba yëpp àll la woon, maanaam ay garab rek a waroon foofu noonu. Awa nee na jour boobu noonu li ci gënoon garaaw mooy que ni que dafa xiinoon, te aussi mën naa ne weer bi li mu génnoon bariwul, nekkoon na di waaj a taw. Mais moment boobu noonu ñoom gis ñu woon lu dul teel a egg seen dëkk. Si la ñu àndee commencé di dox di dem. Nee na bi ñuy dox ba ci benn moment rek si la commencé di wis, mu commencé di melax ay melax yu foor a foor sax. Nee na yooyu noonu yëpp moom gisul woon lenn lu dul teel a egg këram. Waaye si moment boobu bi ñuy dox ba benn moment rek, Awa nee na mu jekki saay rek, bruit amatul, dara amatul, mel ni taw bi dafa jekki saay daal di sewet ci saa si. Awa nee na même picc yi ñu doon dégg ci garab yi sax déggatuñ si dara. Nee na mel ni dafa am lu bizarre lu fa nekk. Nee na moom nag tiitul woon ndaxte li mu àndoon ak xaritam boobu noonu. Ñu continuer di dox di dox ba benn moment rek, xaritam boobu noonu, gars yi nañ ko daal di tuddee Samba. Samba xaritu Awa bi daal di jékki saay fatt nooyem bi taxaw. Nee na xet bu xeeñ daal di commencé di leen xeeñ foofu noonu. Nee na tellement dafa xeeñoon ba ñoom mënuñu ci woon sax nooyi. Awa nee na ba su ko doon tëkkalee day mel ni dafa am lu dee lu yàgg loo xamante ni ci seen bakkan yi, maanaam ci seen wet la deewee. Nee na gis ñu fa dara nag, wante xet bu xeeñ bi leen doon xeeñ, nee na ñaanatul Yàlla mu traversé ko. Awa nee na moom loolu noonu mënu ko tëkkale ak dara, maanaam xet bu xeeñ bi. Wante Awa nee na li ñuy dox ba benn moment rek ci lañ daal di déggee benn voix daal di chuchoter seen tur yi, maanaam daal di wax seen tur yi kenn ku si nekk, daal di jaar ci turu xaritam bi Samba, ba pare daal di jaar ci turu Awa bi. Awa nee na voix boobu noonu nag ñoom nekkoon nañ di si dute, ndax dañ naan waa ñoom lii bruit la wala lan la, genre dañ si doon nekk di ci xel ñaar naan am na lu leen woo wala amul lu leen woo. Nee na si noonu rek si lañ daal di xoolante moom ak xaritam bi, maanaam moom ak Samba. Waaye Awa nee na li ñuy hésité ba benn moment rek, Awa nee na affaire yi mel ni genre dafa yokku, maanaam voix yi commencé di gën di yokku di nekk ci seen nopp yi. Nee na ba benn moment mënatuñoo bouger, seen tànk yi ñoom ñaar ñëpp daal di bañ ci saa si. Nee na gersu sax mënuñu ko woon. Si lañ daal di déggee benn bruit comme genre ab fas bu nekk seen ginnaaw di dox di ñëw. Awa nee na ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw. Nee na ñu tiit tiit boo xamante ni mënuñu ko expliquer. Nee na ñu taxaw fi ñu taxaw rek, waaye nee na li leen leeroon, Awa nee na bruit boobu noonu maanaam tànku fas la leen joxoon. Nee na mu nekk di ñëw seen ginnaaw, di dox di jege si di jege si. Nee na li ñuy dox yëpp ñoom li ñu doon sentir mooy suuf si da doon vivre carrément, maanaam da doon yëngatu si seen kaw. Nee na mel ni dañoo jël ay tonnes daal di koy teg ci seen yaram bi. Wante Awa nee na li ñuy taxaw yëpp mënuñu woon bouger. Nee na si la leen leeree ni lii nii, maanaam li nekkoon ci seen ginnaaw du benn nit, wante mala bi leen seen maam doon wax, nee na moom la ñu gis. Awa nee na mala boobu noonu daal di avancé ba si seen kanam, mel ni ku leen gisul. Nee na si la avancé. Nee na moment boobu noonu tellement dañu tiitoon ba wax sax mënuñu ko woon, seen bët rek lañ nekkoon di xoole. Nee na si la avancé ba seen kanam, daal di jubal di jubal ba jàkkaarloog ñoom. Nee na mu daal di taxaw ci digg yoon bi. Wante Awa nee na mala bu mel noonu musul ko gis ci àdduna bi. Nee na tellement dafa njooloon, kanamu nit la yoroon, yaramu nit ak loxo yi, te aussi dafa amoon ay béjjén. Mais nee na lenn ci gënoon garaaw mooy tànkam yi tànk fas la woon. Gars yi, xam naa ne affaire bi choqué na, mais bon, xam naa ne am na ñu ko dul gëm. Mais tamit comme li ma leen waxoon rek, histoire ak lépp lu muy mënti ñëwee, nit ki amul lu mu dul dégg rek daal di koy weddi, ndaxte àdduna bi am na yu baree bari yoo xamante ni gars yi kenn mësu ko gis ci àdduna bi, donc amul looy mënti gis ba pare di ko weddi. Bref, duñu génn sujet bi, dañuy continuer histoire bi. Awa nee na mbindeef boobu noonu mosu ko gis ci àddunaam. Nee na kanamu nit la yoroon, am ay béjjén, ba pare yoroon loxo normal, maanaam kaw gi yëpp lépp yëfu nit la. Juste benn affaire rek a yokk foofu noonu mooy dafa amoon ay béjjén, ba pare daal di yor ay tànku fas, maanaam li desee ci jumbax bi ba ci suuf lépp mbindeefu fas la. Nee na mu ngi daal di njool njool boo xamante ni mun na ko tëkkale ak 3 mètres ci hauteur. Nee na mu tiim leen carrément. Awa nee na waaye bi mu jàkkaarloo moom bët ak bët, nee na ci la àddunaam tukki carrément, ba ligganteetul sax xaritam bi nekkoon ci wetam bi. Ñoom ñaar ñëpp a taxawoon, mënatuñ woon bouger. Wante Awa nee na mbindeef boobu boo ko xoolee, Awa nee na bëtu créature bi nee na dafa rougeoon carrément ba daf ko doon tiital. Nee na ba boo ko xoolee day mel ni dafa am lu muy def ci yow loo xamante ni maanaam sensation bu doy waar boo xamante ni ba day jéem a changer sa xel que ni daf lay rey. Awa nee na moom sensation boobu noonu kese la amoon moment boobu noonu. Waaye Awa nee na ci moment boobu noonu ci la daal di essayer daal di yuuxu. Nee na mu nekk di yuuxu yuuxu yu kawe, waaye commencement bi rek ay fort, mais li ci des yëpp day mel ni dañu nekk di wàññi ci sa son bi, saa boo yuuxoo rek ñu wàññiwaat ko carrément.
Awa nee na jéem naa yuuxu yuuxu bu nekk, mënuma fexe ba son génn sama gémmiñ. Sama xarit bi aussi Samba nekkoon na foofu noonu di yuuxu, geste bu nekk mu jéem di ko def, waaye day mel ni dañ ko takk moom tamit. Nee na lu nekk ñu nekk di ko essayer foofu noonu. Awa nee na li ñu nekk di bouger noonu rek, di jéem a essayer nu ñu dawee. Nee na ci moment boobu noonu ci la créature bi, maanaam mala bi, ci la commencé di wax, waaye nee na voix bu doy waar boo xamante ni mënu ko expliquer. Awa nee na comme si dañu nekkoon di bënn seen nopp yi ak son bu fort boo xamante ni. Nee na ci la nekkee di leen wax naan leen:
Sama bor ci deret bi, sama bor ci deret bi, fay leen ma sama
bor ci deret bi, fay leen ma sama bor ci deret bi. Awa nee na moom loolu rek la nekkoon di dégg. Nee na affaire bi nekk di wax loolu noonu kase, di ko répété:
Fay leen ma sama bor ci deret bi, fay leen ma sama bor ci deret bi, sama deret.
Waaye nee na voix bi li ko ci gënoon jaaxal, comme si maanaam yamul woon ci moom kase, mais mel ni dafa amoon comme genre écho, maanaam voix bi dafa mel ni dafa nekkoon di leen wër. Nee na affaire bu fort boo xamante ni mënu ko expliquer ci àddunaam. Awa nee na man dama jéeg saay rek daal di gis sama bopp ci suuf si, maanaam mu daal di daanu. Nee na moment boobu noonu si la xaritam bi, maanaam Samba, daal di jékki saay rek daal di koy buux. Awa nee na ma daal di daanu ci suuf si. Nee na si moment boobu noonu si lañ sentir ni comme si dafa amoon lu tege woon seen kaw, daal di teggeeku carrément. Si noonu rek Awa nee na mel ni dañ ko wax ni ko dawal, daal di fay bàyyi sa xarit bi. Nee na ci moment boobu noonu rek si la Awa daal di jugee. Nee na sentiratul dara si yaramam bi. Awa nee na man moment boobu jéem ma gertu sax di xoolaat affaire boobu noonu. Nee na mu daal di tourner jàkkaarloo beneen yoon bi, maanaam yoon bi oto bi paanee woon. Nee na mu jël yoon boobu noonu nekk di jéem a daw. Nee na mu jug rek commencé daw, di daw daw yu metti. Nee na moment boobu xalaatatul xaritam bi ko xamante ni moom moo ko buux. Nee na mu nekk di daw di jéem a sauvé wu, muy jéem a rëcc. Nee na di daw di dem, wante xaritam boobu noonu, Awa nee na jour boobu noonu la ko gëj a gis, ndaxte Awa nee na moom bi muy daw ba benn moment, nee na moment boobu mu xam ni moom sori na fa, si la daal di gersoo, waaye lenn rek la si gis, mooy xaritam bi, maanaam mooy Samba. Affaire boobu noonu, maanaam créature boobu noonu daf ko daal di jàpp. Nee na mu daal di koy yëkkati ba si kaw. Awa nee na moment boobu tellement dafa tiitoon, nekkoon di lox lox yu metti. Nee na mu continuer di daw. Nee na moom loolu rek la nekkoon di gis, maanaam na rëcc. Nee na si noonu si la daal di dawee, daal di dem yoonam. Nee na bi muy daw dem na ba benn moment mu daal di dégg ay yuuxu yu fort, mu leer ni ko lii ci xaritam bi la jóge, waaye liggantiwu ko. Awa nee na tellement tiitaay bi mu tiitoon. Mais yéen lan ngeen si xalaat? Nga gis loo xamante mosoo ko gis sa àdduna, genre boo ko gisee daw rek ngay gis ci ba ngay ami tànk. Mais gars yi, yéen tamit lan ngeen si xalaat? Genre Awa deful yëful las carrément, nan la ko xaritam bi di buuxee ba mu mun a jóg sax bay daw, nga daal di ko fay bàyyi carrément, daal di dem sa yoon? Mais gars yi, ah man de je pense que ni genre loolu moom affaire las dëgg la. Genre yow nit ki mu ngi lay sauver ba pare nga dem bàyyi ko fa. Mais bon, wax leen ma loolu leen xalaat ci loolu noonu, maanaam acte bi Awa def. Bu fekkee ni dama juum aussi, wax leen ma ko ci commentaire yi. Bref, Awa nee na li muy daw yëpp mu ngi daal di dégg benn bruit bu fort. Nee na xaritam boobu noonu moom leer na ko ni que moom moo nekkoon di yuuxu. Awa nee na li muy daw ba benn moment rek, nee na mu jékki saay daal di fakastalu. Nee na bi mu fakastaloo nag, foofu noonu la xamatul fan la nekk, maanaam nee na foofu noonu dafa perdre connaissance, maanaam dafa daal di xëm. Nee na ci benn moment si la daal di yeewoo, waaye heure boobu noonu fekkoon na mu daal di commencé di bëccëg. Nee na mu daal di gis yaramam bi, yére yëpp daal di xotteeku carrément. Nee na mu nekk di lox lox yu metti, wante Awa nekk foofu noonu di répété naan: li ma gis yaramu nit la yoroon waaye nekkul nit, li ma gis yaramu nit la yoroon waaye nekkul nit. Awa nekk di répété loolu sans cesse, nekk di ko wax, mel ni dafa traumatisé woon carrément. Si moment boobu noonu rek si la amee woon ay gendarmerie yu doon dox si côté boobu noonu. Si lañ daal di tase moom foofu noonu mu tëdd, daal di commencé di ko laaj lan moo xew, waaye Awa tontuwu leen woon, ndaxte dafa tiitoon, nekk di répété loolu: li ma gis yaramu nit la yoroon waaye du nit, li ma gis yaramu nit la yoroon waaye du nit. Si moment boobu noonu si la ko gars yi daal di koy jëlee, daal di koy yóbbu si biir village bi. Waaye ñoom tamit yemuñu woon foofu noonu, ñu commencé di ko laaj, waaye Awa mënu leen woon tontu, mu nekk di répété loolu. Nee na ci la fa nekkee, gars yi di ko dalal ba ci lendemain bi. Nee na ci la commencé xelam di ñëwaat. Si moment boobu noonu rek si la gars yi daal di ñëwee, maanaam gendarmerie daal di ñëwee, commencé di ko laaj lan moo xew. Awa daal di leen expliquer li xew yëpp, maanaam fi ñu jóge woon, xaritam bi, oto bi fi mu paane woon, li ñu gis ak xaritam boobu noonu Samba nan la mujjee, maanaam créature boobu noonu li nga xamante ni nekkul nit waaye nekkul fas, nan la def ak Samba ci moment boobu noonu rek. Nee na li muy expliquer yëpp, muy gis waa gendarmerie bi ñi ngi nekk di bind ci benn feuille. Ci moment boobu noonu nakate Awa nee na ñoom dañu nekkoon di def seen enquête, ndaxte remarqué woon nañ benn affaire bu bizarre bu xewoon. Si noonu rek si la gars yi daal di jugee, nee na daal di dem seen yoon. Waaye Awa nee na moom.
Li mu doon expliquer gendarmerie bi yëpp, maanaam ñoom comme si gëmuñu ko woon. Dañ ko doon wax naan ko: "Yow, est-ce que nekkul ay bandi ñoo leen agressé?" affaire yooyu. Waaye Awa waxu leen leneen lu dul: "Li ma gis, yaramu nit la yoroon waaye nekkul nit. Li ma gis, yaramu nit la yoroon waaye nekkul nit." Nee na mu nekkaat di leen répéter loolu noonu, waaye ñoom si lañ daal di jógee, daal di dem seen yoon. Si moment yooyu noonu, Awa nee na toog nañ fa mën naa ni semaine lëmb boo xamante ni gars yi ñu ngi wër Samba, waaye mënuñoo gis ba gis benn trace am ci biir àll bi. Maanaam toog nañ semaine boo xamante ni gis ñu Samba, kenn xamul fan la nekk. Wante Awa nee na bi gendarme yi daal di ñëwee ci biir dëkk bi, ñoom lenn rek lañ waxoon que ni gis ñu benn trace boo xamante ni genre deret am na fi wala fu xeex amoon wala dara, benn arme gisuñu ko fi. Lenn rek lañ fi remarqué mooy que si suñu yoon bi am na si fu ñu jaar foo xamante ni ay empreinte yoo xamante ni mosuñu ko gis ci biir suuf si moom lañ fa gis. Maanaam mënuñu ko tëkkale ak benn mala wala benn nit ci kaw suuf. Maanaam ci biir suuf si dafa amoon ay ngandi empreinte yu nekkoon ci biir suuf si, mais xamuñ lan la, comme si nit jaaru fa, waaye tamit mala tamit jaaru fa, mais beneen mbindeef bu kenn xamul la. Awa nee na ñoom bi ñu ñëwee loolu lañ leen expliqué. Ñoom ba ñuy expliqué sax dañu nekkoon di douter. Awa nee na daal ñoom leen lañ waxoon mooy que ni dañoo gis ay empreinte yoo xamante ni dafa xóot ci biir suuf si. Nee na ñoom mënuñu ko tëkkale ak tànku nit ak aussi tànku fas. Nee na daal loolu noonu ñoom hésité nañ que ni du nit, loolu moom leer na leen, waaye tamit du mala. Waaye nag ci biir histoire boobu noonu mooy màggetu village bi, maanaam ñi nga xamante ni dañoo màgget ci village bi, ñoom xamoon nañ lan moo xew, mais dañoo téye woon seen làmmiñ rek, waxuñu ci dara. Nee na nag ci moment boobu noonu ci la benn tontonam daal di ñëwee ba ci moom, maanaam daal di ñëw ba ci Awa, daal di koy wax ni ko: "Yow mii de gisoo leneen lu dul fasu nit, maanaam fas boo xamante ni yaramu nit la yor." Awa nee na tontonam bi loolu la ko wax, mais Awa nee na man moment boobu noonu talu ma woon leneen, tellement dama nekkoon di lox lox yu metti sax. Ba pare tontonam bi yamuloon foofu noonu, ni ko: "Sama maam teeloon na leen wax que ni ngeen moytu àll bi, ngeen daal di dëgër bopp, te yow si boppam léegi loolu war na la leer que ni moom lépp lu mu jël du ko delloowaat. Du da ngeen a dëgër bopp rek, ñun dañuy wax ba sonn, ngeen jàpp ni lépp ay kaf la, mais dem leen te na nga xam ni sa histoire sax yamagul foofu noonu, ndaxte comme que xas nga ba gis ko dootul denc ci sa àdduna." Awa nee na moment boobu noonu ci la tiitee carrément. Nee na heure bi mu daan yor bu njëkk, maanaam lu mu dégg daal di jàpp ne ay kaf la, nee na ci la changé carrément. Ci moment boobu noonu rek ci la Awa daal di xamee ni. Ok gars yi, yéen xam ngeen ni histoire bi dafa gudd. Léegi nag duñu daal di continuer fii histoire bi, dañ koy daal di pause, daal di xaar deuxième partie bi. Pour ñi nga xamante ni abonné guñu, gars yi, abonné wu leen, ngeen wax ma ci commentaire bi ban heure ngeen gis vidéo bi. Te aussi deuxième partie bi, bu fekkee ni soxla ngeen ko, wax leen ma ko ci commentaire yi. Gars yi, pour ñi nga xamante ne abonné guñu, dem leen abonné wu balaa ngeen a génn, au moins compte bi daal di yéeg ba 5000 abonnés. Yéen ñëpp gars yi mën ngeen ko, j'espère. Instant yi ñi ngi à 2000 abonnés. Gars yi, mën ngeen ko yéegal 5000.